Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Modou Bakhoum maa ngi leen di ziyaar bu leen yoon, di leen ndokkeel, di leen ñaanal tawfeex, di sant bu baax ci topp ngeen di topp audio yi ak waxtaan yi ak rafetlu ko mbokk yi rafetlu. Mel ni thème yi sax yi ñuy jàllale day mujj mbokk yi ñoo ñu koy ñaanaat, ñu koy jàllalewaat incha Allah. Tey nag ñu ñëwoon ci li ñuy wax tilimut, li mag ñuy wax tilimut, maanaam góor goo xam ne dafa taw a am jëkk jabar wala jigéen joo xam ne dafa taw a am boroom kër incha Allah. Jonde ci ay leeral incha Allahu taala yoo xam ne ku ko def suñ boom mën na laa defal tawfeex. Am na ci yoo xam ne tamit ku ci am ay leer, bëgg ay leeral tamit, boo ñu woowee téléphone, buñ la xoolalee wala nga jël numéro bi envoyé ñu message wala ñu woo ñu, dinañ la, buñ la xoolalee incha Allah dinañ la xoolale la gàllankoor, moo xam taw am jëkkër wala ku taw am soxna wala sax ku mbirum liggéeyam taxaw wala nangam nangam, yooyu yëpp moo ñëwee incha Allah am na ci ay yoon yu gaaw ñan la xoolal, teg la ci yoon woo xamante ni loolu suñ boobu mën na ca defal tawfeex incha Allahu taala. Li nag njariñ li nag mooy ku ñuy wax xakiimu nee na lii ku ko bind muy wala tamuddanna aynayka illa ma mataxna bihi aswaajan minhum zahrata xayaata dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayru wa abqi wamru wabaxi wamru ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka risqan narsuq nahnu narsuqa wala xaaqibatu li taqwa. Moom xakiimu nee na ku ko bind takk ko, boo amul soxna da nga am soxna, boo amul boroom kër tamit da nga am boroom kër. Bu fekkee da ngaa gaaw a fàtte dina deñ, dutoo fàtte, doo tawatee. Fekkee na nga ko bindoon takk ko jamonoy tawat da nga wér incha Allahu taala. Bu fekkee da nga ko bind da nga ñàkkoon bind ko takk, da nga woomal incha Allahu taala. Waaw, da nga woomal incha Allahu taala. Am na leneen bu ñuy wax tilimul tamit, baax na loolu ci ku taw am boroom kër wala ku taw am soxna. Moom tamit fàllaxe ak naasi, wala a'uuzu bil falaq wala a'uuzu bin naas, nga bind ko moom tamit awee ko morso bu weex incha Allah, takk ko balaa tilim bu soob Yàlla suñu borom dana defal tawfeex. Am na ci gàllankoor yoo xamante ne nag xeeti rab la yooyu moom ku ñu déggante ñu danañ la teg ci yoon incha Allahu taala. Ñu ngi ziyaare di leen ndokkeel bu baax, di ñaan borom defal ñu dégg ju ànd ak topp, barkeb Seexul Xadiim.